Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. La xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Maa ngi ibbi ko ci turu borom bu tedd bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Madiale Laye Mbaye, di tàggkatu Maam Baye Laye, dëkk fii ci Cambérène Laye Mamadou Mokhtar. Incha allahu rabbi, loolu moom dinañ ci sawar a tontu bu baax a baax a baax, Laye Mamadou, ndax yaakaar naa ni événement boobu moom la jaam yàlla yëpp di xaar fii ci Cambérène, incha allah. Événement boobu nag ñu ko daan def chaque année, ren muy troisième édition bi, Laye Mamadou. Programme bi mooy bu ñu xëyee dinañ wàcce ay kaamil jagleel ko jullitu yàlla yëpp, bàyyiwuñu kenn, dafay exposition ci photo mag ñi ñi nu yor seeni photo yëpp, ñi ngi liggéey ci loolu, incha allahu rabbi. Bu ko defee it bu nu posé ba xewlu ba pare nag, guddi gi incha allahu rabbi nag ñu def ko programme bu mag fii ci Cambérène. Bis bi maa ngi ci woo jullitu yàlla yëpp. Yaakaar naa ni su ma nee Madiale, ñu bari nag bu nu seetaanee télé bi Laye Mamadou dañ xam ni woo naa jullit yëpp. Maa ngi dem Touba di woo sunu waa kër maam Cheikh Ahmad Bamba, naka noonu ma dem Tivaouane, waa kër Seydi Hadji Malick, waa Ndiassane, waa Canaba, ñëpp. Yaakaar naa ni am naa fa ay soppe yoo xam ne te ñëpp am nanu yéene ñëw ci bis bi, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñuy ibbikoo nag li nga xam ne moom la ñu waroon njëkke, muy sant sunu xalifa Seydina Abdoulahi mi nga xam ni tey jii bu nu mënee lii, mën na ni lépp moom la. Di ñaan yàlla sama borom bi dolli ay leeram, di sant rakkam ji fi nekk muy sunu maam Mouhamadul Muxtaar al Khalifa, di ñaan yàlla sama borom bi yàggal taxawaayam bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp lu ñuy def rek ñu ngi koy defe ci ndigalam. Ànd ci ak axlu bayti gi yépp nag, waa kër Seydina Limaamu gi yépp, ñoom ñooñu dooleel Laay Mamadou Muxtaar ànd ak ñun, particulièrement nag incha allahu rabbi Chérif Idrissa Lahi. Yaakaar naa ni bis boobu ku ci am solo la, Laay Mamadou. Sama kàddu yu mujj mooy sant yàlla, gërëm maam Baye Laay. Bu ko defee it ñuy woo ñëpp rek, di woo ñëpp, di woo ñëpp, di wax ni bis bi daal bisu ñëpp la, Laay Mamadou. Te it boo leen gisee sunu appel bi ak fii ñu ko teg, di ngeen xam ni aaji boo daayee laay bu Seydina Limaamu jub si na. Kon nag yaakaar naa ni loolu rek nag la ñuy tatagal di waajal bis boobu. Loolu moo waral ñu taxawal lu mel nii balaa bisub appel.